Waaw.
Maa bëgg a nuyu sëriñu baay ak yaay ak maam Cheikh Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Man sama baay sëriñ Bassirou lañ ko tudde. Sëriñ Bassirou dem Ndoob Gajaga gani ji sama maam Mor Xëri Gajaga, mu dajale taalibe yëpp jébbal ko sëñ Bassirou. Mu ne ko ana Bassirou? Mu ne ko bagage ma ngi ca oto ba, yow lay nekk. Mu ñëw mu réccu ko ba wàcc bu dëkkoo ko ba moo ko dénk sama ndey moom Cheikh Ahmadou Bassirou. Kon man kere ba ma Moussa ne wuyul sëñ bi lay laaj, ma ne dërëb supp ne ko kookoy sëriñ bu baay ak yaay ak maam, barke alxuraan. Waaw, Basiru, sëñ Basiru ko jëlee lu boppam mooy yëg sama kër maam yéen fa ba ngoon ñu jox ko bàyyi moom mu def ci moom la. Waaw, man bu ma dul murid du ma daal di faatu ba ma juddoo. Man bu ma liggéeyal sëñ bi ma juddoo du ma daal di dee. Liggéeyal sëñ bi rek ma war. Yàlla na nga fi yàgg te wér ak ñi ko àndal ñëpp, barke alxuraan.